Plaisir de vous retrouver ci seen ay programme, rawatina seen entretien du jour. Ñu am mbégte di fi recevoir ki nga xamante ni moom moo di Moustapha Tall, di importateur de riz, opérateur économique. Tey ñu fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom moo di dossier yi ko concerné. Ñu delluwaat ginnaaw tuuti également en 2004 ci li nga xamante ni taxoon na ba ñu tëjoon ko ci kaso, mu indi ci également ay leeral, mais également fi muy xaar l'actuel régime ci li nga xamante ni moo di dossier yi nga xamante ni concerné na ko, sans oublier li nga xamante ni tamit ñeel na ponk yi gën a fës ci actualité bi. Maa ngi lay nuyu bu baax, kilifa gi, di la am mbégte di la recevoir ci plateau yu Sénégal 7 TV, di la bàyyi également nga nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, Penda, di la gërëm ci invitation bi, di nuyu aussi mbokku téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre actuellement ci seen chaîne bu am solo bi, waaw.
Alors, fi ñu koy dooree d'abord mooy ñi ngi ñëw ci kanam tuuti ci ay mbir yu la concerné, mais laata loolu, noo gisee réew mi d'une manière générale, coowal yi, coow yi ñu ci dégg, scandale yi ñu ci dégg, rapport yi ñu ci dégg, ba bi nga xamante ni moo ci mujj mu ñeel bu demb rapport CENTIF bi nga xamante ni nee nañu suite bu le cas Farba la, ñu dégg ci ay hommes d'affaires yu mel ni Mbagnick Diop Souche, dégg ci également waykat bi di Wally Seck. Mais bu ñu taxawee ci le cas Mbagnick Diop, bi nga ko déggee dem, qu'est-ce que ça t'a fait? À rappeler que ni nag moom jot na am liberté provisoire hier soir.
Waaw, man xam naa bi ma ko déggee daal, man jaaxal na ma, mais bon, comme CENTIF la, CENTIF moom mooy organe bi nga xam ne dañ ko fi teg pour muy saytu transaction yi jaar ci banque. Boo déposé xaalis benn montant bi, même boo nekkee en activité, dañ la laaj xaalis boobu fan la jóge. Soo ko waxul mu leer, danañ ko jébbal CENTIF. CENTIF nag su boobaa ñoom ñooy def seeni plainte, déposé ko pour ñu mën ci saytu, ñu mën ko saytu. Loolu nag fi Macky Sall nekkee, xaj na loolu doxul woon, parce que moom moo doon gérer lu mu ko neexee, di def lu ko neex ak njabootam, di def lu ko neex ak ay xaritam. Te loolu nag du yëfu nit, parce que yow dañ la dénk, te boo liggéey dañ la saytu. Boo ci def lu nit lu noonu, boo liggéey dañ koy, parce que du sa alal, dañ koy topp. Alal ji moomuloo ko, réew mi ko moom. Loo ci def, boo liggéey, organes yi fi ne dañ def seen liggéey. Buñ ko jébalee ñi nga xam ne ñoom ko war a jébal, képp ku ci laal dañ la woo, indil la problème. Man nag sant naa Yàlla bi nga xamee ni jumawuma woon ak ñoom, parce que seen jubadi peut-être moo tax xalaatuñ jëm ci man, ndax moom danaan wax man aw ma tabu. Ça veut dire que man li nekk ci man dama koy wax. Peut-être que loolu moo tax la ma waxoon ak man ci dossier Ablaye Wade boobu, ni woon dana ko régler, defu ko ba ni mu fi jógee 12 ans yoo xam ni daf may wër-wërloo rek. Su ma ñëwee, non, danaa ko régler, sa xaalis pare na, façon fen bu ne fen la ma ko. Ba finalement bi ñuy tàggatoo nag ba def discours bu mujj bi, dem naa ba États-Unis sax pour au moins mu wax ma lan la ci man, lan la naa ci dossier boobu. Mais recevoir sax defuma ko, waaw, fii ba New York.
Kon daal bay bayal bi ñu fi nekkee woon tey, tout ce qui se passe nekkul lu la bett.
Mbett ma woon, parce que jubul, li mu doon def dara jubu ci, te yàgg naa jubadi, nekkul bi mu nekk président rek la jubadi, ba mu nekkee PM la ko commencé, et am naa ci lu ma leer, waaw. Donc moom warul woon kon bi mu ñëwee di topp kenn.
Bi mu nekkee PM lan la doon def?
Mais ay am na dossier yu bari yoo xam ni def na ko, mais du ma nekk fii di ko étaler.
Ah oui.
Danañ ko xam lu yàggul, dañ ko lu ñu xamul dafa yàggul. Peut-être que comme ñu ngi gas, bu ñu demee ba ci kanam dana am yeneen ñu gis.
Mais liñ ci dégg tamit ci coow doomam bi tamit bëri na de, Abdou Sall.
Ah, mais moom moo ko def.
Ba sax rapport tamit ñi ngi naan tamit diñ ci déggal tamit ki nga xam ne di frère am Aliou Sall.
Oui, frère.
Ndax quelque part son frère Aliou Sall.
Aliou Sall.
Ñu ci dégg tamit ci yenn wàll bi gorom Mansour Faye ci wàllu ceeb bi.
Man daal.
Ndax da nga jàpp ni quelque part li ñëpp di wax ni boo yoree nguur tamit war nga ci génnee ci gestion li nga xamante ni moo di say
Mais loolu loolu mooy li am, loolu lañ mas a def. Abdou Diouf mosul a nangoo dugal frère am ci gestion yi, gestion réew mi, à part mu def ko ministre Maguette Diouf. Donc te kooku ay xam-xamam moo tax mu def ko. Waaye ñu falu ku ne nga fal ko. Loolu kam tàmbalewul ci moom, ci Ablaye Wade la tàmbalee. Ñoom maanaam noonu lañ doon gérer daal, loolu lañ xam yaakaar ni mooy pouvoir, te pouvoir du noonu. Pouvoir, yow dañ la jox ay benn pouvoir, nga war di diriger, da nga war a am noo doxalee, da nga war a noo comporté woo. Booy dem nag bay fal nit ki, na fekk mu man ko. Koy namee kenn, même bu dee sa famille, na fekk mu xam ca dara wala mu mën ko. Waaye fal ko parce que dafa la jege, wala fal ko parce que sa mbokk la wala sa doom la, loolu nit waru ko def ci jamono bi ñu toll nii. Te loolu Abdoulaye moo ko njëkkee, continuer ci Macky Sall. La Abdoulaye doon def nag, lu ko ëpp foofu la Macky Sall def, wala lu ko gën a garaaw, parce que lii Macky Sall def, yaakaaru mu ne Abdoulaye doon na ko def. Moo tax sax may wax ni geste contrôle, maanaam reddition de compte bi, warul yam rek ci Macky Sall. War nañ dem ba 2000 bi Abdoulaye di jëlee nguur gi, parce que man am na lu ma dund ak Abdoulaye Wade ci nguuram loo xam ni dara tegul ci yoon, dara tegul ci lu rafet.
Kon noonu mu ko dundee ak man te jotuma ak moom dara, te dara waralu ko loolu. Peut-être bëggoon na am lu ma def loo mënu ko def, mu créer dossier de toute pièce teg ko. Moom tax daa ñëw ci dossier boobu nag bu ñu demee ci kanam.
Loolu ñu ngi ciy ñëw léegi léegi, mais laataa loolu dafa am ñu jàpp, rawatina une frange de l'opposition, que ni lu nu mel règlement de compte la. Moo tax yenn kilifa yi nekkoon ci nguuru Macky Sall tey ñu leen di traqué. Ba ce matin biñ ci dégg bu nga xamante ni moom moo ci mujj, muy le cas Moussa Bocar Thiam, ba sax ñenn ñi di ruumalaat ni mënees nañ koo décerner ab mandat d'arrêt, vu que ni actuellement nekkul ci dëkk bi. Ay jege ñaale ñu doon liggéey yàlla tamit ñu ne jamono jile yoon teg na leen loxo. Mais ak lu ci munti am, yow ndax da nga ko jàppee mbiru politique, mbiru règlement de compte?
Non, man jàppee moo ko règlement de compte. Man li ma ko jàppee mooy li mu fi nekk yëpp dafa téye woon réew mi, organes yi fi ne di contrôle. Bon, mais c'est ndaw soosu sant le inspectrice d'État ki yoroon kii bi, xam nga Nafi Ngom Keïta, mais lu mu ko dàqee, bëgg a doxal liggéey, mu ni ko doo ko fi defee, maay sa kilifa, daal di koy dàq, indi keneen, ñu bàyyi ko mu continuer. Mais c'est réew mi dañuy jël président def ko buur ak bummi, maanaam mooy def lépp te dara kenn du ko ni, kenn du ko arrêté. Bu ñu la joxee pouvoir it, war na am contre pouvoir, war na am ñu lay contrôler, war na am ñu la mën a destituer en cas de débordement. Mais mu am ay garde-fou. Dañuy bàyyi waa ji muy def lu ko neex ba pare, bu jógee foofu ñu ni humilité, jël avion bi daw dem yoon, bàyyi ñoo xottum réew. Est-ce que loolu dafa war a continuer wala dañ ko war a changer? Donc dañu war a changer waat suñu constitution bi, parce que loolu sax constitution bi prévoir ko, waxul ni président bi day falu def lu ko neex, après dem yoonam, dara lu ko fekk, amul. Donc ñoom ñoo ko dexoole noonu rek. Abdou Diouf ñëw na bi mu joxee Ablaye lu nguur gi, Ablaye Wade bu yàkkam naa jot nguur gi, Abdou Diouf ni ko damaa feebar wala xaw ma damaa lan, may ma ma dem. Waa ji jox ko avion.
De fêter ses 90 ans.
Waaw, jox ko avion bi mu dem yoonam, jël ay bagages am, Ablaye Wade toog. Mais Macky Sall kii, Macky Sall bi mu ñëwee ak Ablaye lu mu def? Dafa bàyyiwaat Ablaye Wade dem, mu ñëw dugg. Ñii aussi biñ faloo dañoo bàyyi Macky Sall dem, ñu toog. Mais ki nga xam ni moo le principal responsable, soo ko bàyyee mu dem, ñi si des loo leen di doyee, noo leen di jàppe?
Kon daal yow jàppee ko règlement de compte.
Ah, du noonu règlement de compte, non, dañ koy soog a yëkkati, c'est-à-dire dossier yëpp dañ cee tegoon, may bañ na ko bañ dama dossier yëpp maa ngi teg sama
Ñoom nee nañ Sonko moo leen bëgg jaay doole.
Non,
parce que yenn Sonko dafa annoncé déjà les couleurs, le cas Farba également.
C'est-à-dire pendant 12 ans yi fi Macky Sall nekk yëpp, dafa teg bu dossier yëpp ci concom, boole ko di def ay dossier di ci dolli. Mais loolu kay bu demee faaw mu bari. Su fekkoon ne bàyyi woon na organe de contrôle ñuy def seen liggéey, kon li du am. Mais amul kenn benn organe bu mu bàyyi mu def liggéey, ba ci inspecteur d'État yi. Inspecteur d'État yi, lu mu leen def loolu, ñu fu leen joxoon la ñuy xool. Boo résister sax mu dàqale, comme ni mu ko defee ci Nafi Ngom Keïta. Est-ce que loolu la ñuy yore réew?
Non.
Non. Donc il faut que ñu xoolaat sunu ni ñuy joxee réew mi, ni ñuy gérer réew mi. Suñ ko deful, réew mi ci ndool lay dëkk. Réew mi am nay richesse, li ñu am population doyul sax, population bi mënuñ koo jeexal.
En tout cas yi ñuy dégg ci ay milliards yu ñu ni dañ.
Mais dafa bari.
Dañ ko lubal, bari na de.
Dafa bari, ay milliards yu dul jeex la. Te fu lu ñuy doyee milliards yi ak fan lañ ko yóbbu, lu ñu koy doyee? Yow ñu donc jox la alalu askan wi nga xam ni 16, 18 millions sénégalais ñoo ko moom, nga jël ko di ci def la neex. Après nga jël alal ji day yaakaar ne mën nga koo lekk te dara du ci fekk. Non, mënul nekk. Yàlla moo lay weer. Lii mënu woon ñàkk, waroon nañ ko xam.
Mais en tant que ku nga xamante ni sa xam-xam màcc na ci wàllu ceeb, noo jàngatee le cas Mansour Faye? A rappelé que ni barki démb entendre nañ ko foofee ci haute cour de justice. Moom nag ñee na ba tey lépp lu ñu koy reproché. Nee na tamit action yi nga xamante ni mi ngi ko doon def, décret présidentiel moo ko couvrir woon. Nee na sax moom rek moo fi lancé woon appel d'offre, alors que ni il n'était même pas obligé de le faire.
Non, ñun xam nga ñu yàlla dafa def ñu fi woon ba muy def le fameux appel d'offre. Appel d'offre du appel d'offre, dafa consulter ay nit. Bu doon def appel d'offre, da nga jël temps annoncé ko ci journaux yi, nit ñi yëg ko, ñëw pa. Mais appel d'offre bu kenn yëgul, loolu appel d'offre. Te it bu fekkee da ngaa def consultance, maanaam consulter ay quelques personnes, mais na nekk prix bu raisonnable. Mais fi ñu ko defee, fi ñu ko jëndee, ci saa si nit ñi constaté nañ ni prix bi ñu ko jëndee moo gën a cher prix bi ci marché bi. Loolu c'est facile à vérifier. Loolu booba lañ ko commencé di wax, nit ñi di ko wax, maa leen booba ko xeetee ma porte la plainte. Yooyu la doon wax journaliste yi. Donc moom en quelque sorte li mu jegee woon Macky Sall moo taxoon mu ñemee def yenn yi. Am na ay inspecteurs yu ñëwoon, je pense, di ko contrôler, xaw ma lan. Da leen a dax Moussa Diop la xaw ma moom. Donc ñoom jege gi ñu jege Macky Sall moo taxoon ñu ñemee def yenn yi. Te man nee naa la am na yeneen sax yoo xam ni def na ko, yoo xam ni bokkul ak Covid bi. Covid bi dañ ko jox mu gérer ceeb boobu, njënd mi ku ne xam na ni mu demee, distribution ba Ku ne xam ne ni mu demee. Donc li ci ne lépp xam nañ ko. Donc mais am na yeneen yoo xam
Parce que nee na nee na moo tax mu contester le fondement juridique de l'accusation, parce que nee na lu nu mel dañ ko dafa basé wu ci li nga xamante ni moo di arrêté du ministère du Commerce datant de 2013 fixant le prix de la tonne de riz à 250 000 francs CFA. Te nee na moom en 2020, ci jamono bi nga xamante ni Covid bi mu ngi fi woon, le prix était à 275 000 francs CFA la tonne.
Pour jënd looy dem di xool ay arrêté 2013? Booy jënd kay, tey ngay jënd, prix bi tey la, xam ne ñaata lay jar ci marché bi, nga jëndee ko lu ëpp loolu. Parce que soxla na ngay dem ay arrêté? Nee naa la bi mu ko jëndee, ñëpp xam nañ li mu ko jëndee, ñëpp wax nañ ko, ñu bari dem nañ à la télé, Moustapha Cissé Lo wax na ko, keneen wax na ko, keneen wax ko. Donc lu leer la, du lu ñuy làmbatu. Dara waral ko nag loolul jege gum jege Macky Sall, mu may ko muy def yenn yi. Te yooyu nee naa la du lool rek, am na yeneen. Bu ñu gisee, bu ñu gasee, danañ gis yeneen.
Le cas Mansour Faye.
Oui, ak kat ñoom ñëpp am na ci loo xam ni, par exemple lu mel ni ceeb bi nga xam ne dañ ko doon
Dañuy gis leneen ci ceeb bi ba tey.
Ceeb ba tey, xam nga ceeb bi nga xam ni moom lañ doon indi fii en don, te Japon dañu ko may chaque année, muy dul ñu 15 000 tonnes don wala 12 000 tonnes. Mais buñ ko masaan indi, dañ ko doon jaay par appel d'offre. Kan moo daan def appel d'offre bi? Mooy Commissariat à la sécurité alimentaire. Ay militaires ñoo fa nekk. Xam ku xam militaire xam ni du def yenn yi. Bu ñu ko defee, ñu ne loo jënd lu ëpp 500 tonnes ci lot bi, nga postuler pour 500 tonnes, ku ne postuler pour 500. Donc dana am au moins 18 sociétés yoo xam ni danañ ci am ku ne 500 tonnes. Mais moom bi mu ñëwee, day jël ceeb bi di ko jox ku ko neex. Comme ni ko defee ceeb, oui. Pendant plusieurs années am na ci boo xam ni dañu réceptionné, dañoo indi ni dañu réceptionné ceeb bi. Te bu njëkk bu ñu ko daan réceptionné, ceeb bi dafay nekk, ñu gis sax lot bi. Après bu la neexee sax mën nga def appel d'offre, mais y a toujours l'ambassade ñooy suivre. Léegi nag boo defee appel d'offre ba pare, maanaam ñu jaay ceeb bi ci fonds yooyu, ambassade bi da koy topp parce que don la, mais dañ koy financer sunu développement. Léegi nag ñoom bu ñu ko financer, jël xaalis bi, ni ñu ko jaayee, ñu war ni ñu ko war a jaayee, ñu jaayee ko noonu, muy appel d'offre, pour ne lañ ci war a am ko, ñu jël xaalis verser ko dans un compte. Mais là y aura toujours l'ambassade qui va superviser tout ça. Mais malheureusement moom am na ci ay plusieurs années yoo xam ni bu ceeb bi ñëwee da koy réceptionné, jaay ko sax avant ñu koy réceptionné. Bu mujj bi dañ ko jaay avant ñu koy réceptionné. Est-ce que du loolu moo tax sax ceeb bi ñëwatul? Parce que ça fait quand même quelques années yoo xam ni ceeb bi ñëwul, Japon yónneetul ceeb bi. Donc ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Loolu yëpp nag li ko indi mooy jege gum jege waa ji, proximité boobu. Te waa ji aussi bu juboon di def lu jub, wa ñoom du ñemee def li ñuy def. Mais bu fekkee ni moom mooy jiite affaire bi, te li muy def moom ci boppam jubalul, li muy def lu mu la wax du dëgg, mi ngi def yi muy def ci suuf, di def lu ko neex. Mais ñeneen ñi ko wër aussi la même chose. Loolu mooy indi problème yi, mais du benn règlement de compte.
En tout cas, ils bénéficient tous d'une présomption d'innocence et que l'enquête suit suit son cours.
Oui, c'est
Mais bu ñu dellu si en 2004, yaa ngi koy brosser léegi. Boo doon fàttale tey jii, rawatina la jeune génération yi nga xamante ni peut-être amuñu woon chance su teewee lu nu mel, lan moo doxoon sa diggante ak nguuru Abdoulaye Wade ba ñu daanoon na ci kaso ci coowal suukar en 2004?
Sa li ko indi du dara lu dul Jean-Claude Mimran, nga xam ni moom mooy président CBAO, mooy président CSS, compagnie sucrière. CSS boobu ñu ngi ko joxoon monopole bi vers les années 70 72. Ku ko joxoon? Abdou Diouf jox ko. Musul bay suukar, kenn musu fay bay suukar. Ñu jox ko monopole exclusif pour muy produire du sucre, muy importer pendant ça la muy at fii muy atteindre autosuffisance am ak lu mu dañ ko bàyyee marché bi, nga xam ne mooy importer, mooy produire, mooy transformer, mooy commercialiser exclusivement pour Mimran. Waaw, ñu jox ko nag malheureusement ci produit boo xam ne ñi nga xam ne dañuy wër yëpp sucre lañ, sucre européen la ñu indi, moins cher. Et puis bu ñu fayee douane, mën nañ ko jaay encore beaucoup moins cher que le sucre bi nga xam ne moom la commerce, moom lay commerce. Parce que la preuve, moom bi ñu koy jox monopole bi, sucre bi ngi woon 65 francs le kilo morcé sa sucre en morceau. Ñu jox ko mu yóbbu ko 225. Xam nga ni kon différence bi rëy na, trois fois 300 %. Léegi nag loolu la fi nekkee ba tey. Sucre bi mi ngi ci presque jege na 1000 francs sucre morceau bi. Te loolu yëpp parce que dañ ko jox monopole bi, moom muy produire, jël suuf si nga xam ne dañ fa daan jaay bay ceeb, mu di fa bay suukar. Te gis nga ko ba léegi mënu am autosuffisance, te aussi prix bi cher na. Léegi nag mu nekk ci problème yooyu ba benn année ba 94, parce que ñu ngi ko jox monopole bi 112, 94 douane jàpp ko ci benn cargaison bu mu indi bu ni sucre blanc. Xam nga danaan sucre lay indi.
Matière première la, dama koy weexal jaay ko comme sucre blanc. Mu indi déclaré sucre te bateau ba 15 000 tonnes yi sucre kii la, sucre blanc nga xam ni prêt à être utilisé la, amul lenn la ci def. Bi mu ko déclaré, xam naa ñu douane jàpp ko, parce que def na ko plusieurs fois peut-être, mais boobu douane ñëw jàpp cargaison bi. Ñëwee douane contre enquête douanière, relevé infraction bi, def benn PV, laaj ko 60 milliards. Léegi ñu jàpp directeur général bi nga xam ne moo fi nekkoon. Moom mu woote Mimran ni bàyyi leen ko, su ma ñëwee ne leen seen chèque. Ñu bàyyi ko mu dem. Ba mu ñëwee, au lieu mu dem régler problème, mu dem seeti Abdou Diouf palais, parce que xaritam. Ba mu demee, Abdou Diouf yabal le ministre du budget délégué Amadou Lamine Loum, mu dem à l'Assemblée ni Mimran fraudul, compagnie sucrière fraudul, bàyyi leen ko. Noonu la douane tegee dossier boobu ci suuf. 60 milliards mi ngi foofu ba léegi. Sud FM à l'époque mi ngi soog a créé rajo boobu. Ñoom it ñu jël information bi, diffusé ko, mu porte plainte Sud FM ni dañ ko diffamé, yóbbu ko tribunal, ñu condamné Sud FM pour 500 millions. Lan lañ ko war a condamné? Sud FM créé wul, diffamé wul, li am la wax. Douane ñoo ko wax dossier bi, ñu diffusé ko. Tey dossier baa ngi fi, mu ngi fi ba léegi, ñëpp xam nañ ñu demee. Mu il se per mu ñeme nag yóbbu kooku tribunal pour ñu condamné ko 500 millions ba mu bëgg koo exécuter. Il a fallu que population bi jóg, mais da doon tëj Sud FM. Kooku nag li ko may doole boobu mooy Abdou Diouf. Abdou Diouf nekk ak moom, donc mu nekk ci loolu ba Ablaye Wade ñëw, ñu yaakaar ne bu ñëwee dana ko changer, mais Ablaye Wade fekk na moom am tissé na ay relation moom. Xam nañu ay une douzaine de véhicules Peugeot 504 familial yu ko Mimran may bi mu nekkee dans l'opposition. Oui, donc muy ñëw au pouvoir, xam nga ni kooku du am problème. Ba mu accès amoon na relation moom, mu continuer ci relation boobu, mu gën koo protéger, di ko jàppale comme ni ko Abdou Diouf doon jàppale. Loolu moo mayoon Mimran doole boobu. Mimran boobu nag moo amoon problème ak Boubacar Camara. Boubacar Camara mi nga xam ne moo doon directeur des douanes, dafa ñëw bureau ni ko jàppal tel commerçant day fraude nangam ak nangam ci sucre bi. Waaye dina ko may du yow yaa mi dicté li ma def. Mu ne ko tu vas voir avec moi. Muy ñëw fekk Boubacar Camara nekk dans tous ses états, parce que dañoo amoon un rendez-vous ce jour là. Mu ne ma ne ko lan la? Mu ne ma waa ji moo fi jógee léegi di ma dicté naan naa jàpp tel commerçant. Ma ne ko du ma def, du ma ko def. Mu ne tu vas voir. Ma ne ko nag il fallait pas répondre comme ça.
Boubacar Camara bi.
Bii nekk nii tey ministre, nekk à la primature, mi ngi dund. Ma ne ko il fallait pas faire ça, parce que waa ji il est trop puissant, c'est lui qui nomme les ministres et c'est lui qui les dégomme. Man il est capable de tout faire, donc il fallait pas le faire. Mu ni man daal toog fii nekk Fatick laa yemale, man sama mérite moo fi indi, su ma fi bu ma fi jëlee dara ma dem liggéey leneen. Mu dem, mais je vous assure, amul un an mu créer ko un dossier de monté de toutes pièces, mooy le faux bon à enlever. Un dossier boo xam ne dañ ni dañoo génne ceeb ci port bi te déclaré wuñ ko, mooy faux bon à enlever. Ñu jël six douaniers, Mbaye Diouf Dia ak ay équipe am, six ak ay transitaires, 2003, tëj leen ci kaso bi. Dossier boobu lañ utiliser man contre man, te man je n'ai rien à voir ak ce dossier là, parce que man liñ ma wax ni moom laa def mooy différentiel de péréquation. Ça veut dire que yow fay nga péréquation, mais nee nañ dañoo jum ci péréquation bi. Du yaa koy calculer, du transitaire bi, douanier bi moo calculer péréquation bi manuellement, yoo xam ne Mimran sax moo leen jox système de calculation. Calcul bi mooy boo indee sa facture bi nga xam ne moo nekk sa DPI, facture boobu par date bi ci facture bi ak date de déclaration bu passé 45 jours. Bu passé 45 jours nekkatoo ci champ bi, ñooy xool valeur bi leen arrangé def ko. Waaw, yow système noonu la ñuy calculer péréquation, noonu la ñuy calculer, noonu la ñuy dédouaner marchandise boobu. Foofu mën nañ fa fraude, mën nañ fa def benn différentiel, benn douanier ñeme na def benn virgule ci différentiel sur du sucre, mënul nekk. Mais comme amuñu fu ñu jàpp ndax dañoo njëkk a créer benn dossier, fekk na booba bi nga avant ñuy def loolu mi ma bu ñu créé dossier Boubacar Camara bi 2003, man nag ab Mimran woo ma en 2003 encore ni daf ma soxla. Ma ñëw, mu wax ma problème mu suukar bi nga xam ne moom li mu am ci ay jafe-jafe daal, lan laa koy conseillé. Ma ne ko au moins lu ma lay conseillé ci loolu, parce que yaakaar naa ne boo defoon étude bi doo ci dugg, parce que réew yi ñu wër yëpp sucre européen la ñu indi, te boobu c'est du sucre subventionné. Donc yow mënoo produire concurrencer ñooñu, mënul nekk. Ñooñu ëpp doole. Yow sa produit kenn mënu kenn subventionné ko, te ñooy seen produit dañu koy subventionné. Donc boo étudié woon doo ci dugg, mais comme dem nga ba ci biir nag, dépensé nga xaalis dul jeex te mënoo ci génn, arrêté. Xaj na la ma ko wax neexu ko, mu dem peut-être boole ma ak présidence ci li ma yaakaar. Te boole bi xam naa ni sax demul directement ci Ablaye Wade, parce que Ablaye Wade bu may recevoir mu woon boobu ba may recevoir, c'était pas sur instruction de Mimran. Ça veut dire que recevoir na ma pour bëgg ma jox monopole ceeb bi. Ma ne ko man monopole ceeb bi mënu ma ko yor. Li ma bëgg mooy Organiser ko, ñun ñëpp ñu bokk jariñu. Mënuma jël lépp ñu xelu li ñu nekk nag ma di ko jël, xalaatuma ko. Te man je ne suis pas éternel, te mënuma gérer loolu. Man nañ ko organiser nag, ku ne jàpp ci. Loolu laa wax Cheikh Tidiane Sy, parce que Cheikh Tidiane Sy la yebal gannaaw bi ñu ma recevoir pare. Waxuma ca affaire ceeb, man su waxuma affaire suukar, ceeb laa doon wax ak moom, wax ko ni ko nag organiser le marché bi, boo ko organiser dinañ am autosuffisance. Mu ni waaw. Mais conseil présidentiel ba, ma jóge fa le mercredi, jeudi, vendredi, secrétaire bi woo ma ni ma: ah, président nee na day organiser affaire bi mardi. Même en moins d'une semaine mën nga ci organiser un conseil présidentiel de cette dimension. Ma ne ko man damay voyager parce que dimanche laa war a dem, te jël naa sama billet par damay umra. Mu ne ma kon nga demal ñëw waxal ko ko sa bopp. Ma ñëw ni ko ah, comme ay 17 heures fa laa dogee keroog. Ma ñëwee mooy jour bi waa ji accidenté ci yoonu Touba bi, le bureau Mbay la ki doon tudd ci affaire Talla Sylla bi. Jour boobu la accidenté ci yoon bi gaañu. Fa laa dogee keroog, fa laa ne ba 22 heures. 22 heures laa dugg bureau ci ak jaale ko waa jeeg tout ça. Après nag ni ko secrétaire bi dama woon sax ni ma da nga bëgg organiser affaire bi mardi, te man damay voyager dimanche, ma bëggoon excuser wu. Mu ne ma non, faut nga xaar, yow mënoo ñàkk, mënoo ko ñàkk a fekk. Ma ne ah, waxi kilifa sant waaw la sant. Daal di tàggoog moom, di génn woo agence bi ni ko daan annulé ma vol bi, génn ma ci vol parce que dama may dem. Mu ne ma doon des na beneen vol mercredi. Ma ne kon dugal ma ci vol boobu, comme mardi la ñu def kii bi, mercredi mën naa jël vol bi. Dégg nga, muy vendredi soir, samedi, dimanche moo fi dox. Lundi la même secrétaire woo ma ni ma góor gi annulé na rencontre bi, annulé na conseil bi. Ça veut kon naru ko. Soo ko naroon du defee noonu, parce que déjà date ni mu jegee sax xamoon naa ni mënul nekk. Et en plus ma ñëw mu naan ma renvoyer sa voyage, ma renvoyé ko te wóor na ko ni naru ko def. Ba pare ya renvoyé ma sama voyage ci loo xam ni wóor na ko du ko def. Man ma bàyyi ba le mercredi ma jël vol bi. Ma jëlee vol dem Màkka, fa laa ko fekk. Ñu ne ma ñëw na. Ma ne ko nga ni? Ñu ne ma ñëw na, mi ngi ci palais bi. Ci laa ni kii kon vraiment man xaw ma ban façon nit la. Yow yaa ma renvoyé loo sama voyage, fi ma doon dem ngay dem, nga dem jiitu ma, ma ñëw ñu ne ma yaa ngi foofu, ci yóbbaale wu ma sax ci vol bi, te yaa tax man ma dàq sama voyage. Ma ni kii du nit. Sama umra yëpp ci moom laa ko teg, lu ne ma yàq ko ko. Bi ma ñibbisee alors quelque temps après, bay di añ ñëw ni ma ñëwal. Ma ñëw fekk ko bureau, fekk Mimran recevoir na ma, xam nga, à la CBAO. Foofa sama chargé de compte moo ma wax ni président daf la soxla. Ma ne ko kan? Mu ne ma Mimran. Ma ñëw, ci la ma wax loolu. Bureau ba mu ma recevoir woon fa la ma recevoir maag Bay di añ. Bay di añ yëg na ni ñu ngi may waajal, ñu ngi may fexeel, te Bay di añ boobu mi ngi liggéey ak man, maa ko doon jox ay bateau muy déchargé. Mu ne ma ñëwal, ma dem fekk ko ci CBAO ci suuf, ñu ànd yëg ci bureau Njaaña. Bureau boobu la ma Mimran recevoir woon. Njaaña ni.
Te boobu yëpp li yëf yi di am yëpp, yow dute woo woon benn yoon que ni ñu ngi lay fexeel?
Du mu xalaatuma ko. Ku la recevoir en audience mënoo xalaat ni kii dana xëy di dal sa kaw de cette façon là.
Pourquoi bay di wax la woon?
Te doo ko dégg, duñ la ko wax, mais ñeneen ñi ñoo koy dégg. Am na ci sax ko mbokk commerçant boo xam dafa ne ma gars yi bëggul sax nga fay, dañ la bëgg a tëj, boo daw génn réew. Ma ne
Parce que tout le temps li ñuy wax mooy yéen homme d'affaires yi da ngeen di am avance ci li nga xamante ni mu ngi leen di waaj a dal. Que seen degré d'information quand même yegg na foofu, que ni balaa dara di yegg si yéen, di ngeen ko yëg. Am ngeen sax ay ñu leen informé surtout, c'est-à-dire tout le temps loolu lañ leen di la ñuy wax seen ginnaaw. Ba sax ñenn ñi sax des fois da ngay dégg ñu naan homme d'affaires yi ay c'est des intouchables.
Non, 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 ce sont pas des intouchables. C'est-à-dire boo amee chance nag, mën nga am chance su yëg. Boo ko yëgee, mën nga ci taxaw. Mais mën nga ko bañ yëg aussi. Te mënoo tout le temps nag di topp loolu. Yow topp ay renseignements. Sa liggéey ngay def topp. Am na ci ñoo xam ne dañ ko yëg, mais duñu la ko mën a wax parce que xamuñ la. Donc wala peut-être yéene nañ la ko wala. Mais am na ci koo xam ni dafa ma woon ni ma gaa ñi bëgguñu nga fay, dañu la bëgg tëj kaso pour yàq sa liggéey. Kon dawal génn réew. Ma ne ko man du ma daw, tàllaa sant fii laa toog ba niñ ma wooyee. Nga xamee nag moom def nañ dossier Mimran kii boobu, Jean kii Camara boobu, ba mu nekk ci table juge bi. Léegi nag ñun ñëw nag def suñu dossier ñun ni différentiel de péréquation. Convoqué ma, convoqué SDV ko, ñi nga xam ne ñoo nekk responsable yi foofu ci transit bi. Ñu ñëw, ñu defal ñu, war ñu PV bi ni voilà, calcul xool nañu seen importation yi, am na différence telle. Différence de péréquation du noonu lañ koy démontrer. Différence de péréquation dañ naan yow dossier douane baa ngi nii, lii nga déclaré woon, lii mooy sa facture, lii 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 lañ calculé, juum nañ fi. Loolu yëpp amu ci. Dañoo ñëw rek ñu présenté ñun benn PV. Après ñu xool PV, ñun duñ ko signé. Signé wu ma, transitaire bi SDV signé wul. Ñu dem ñu ne dem leen ba le lendemain. Le lendemain ma wa ñëw Fekk waa responsable transit bi signé. Ma woo ko, mu ne ma non. Son patron tubaab la, moo ne ma demal signé, kii juge troisième cabinet moo koy jàpp, demal nga signé. Bi ma waxee loolu nag, mu ne ma comme noonu la demee, man li ma gis mooy dossier bi présidence la, te kenn mënu ci dara ku dul ku mel ni Serigne Abdoulaye Mbacké, sëñ Saliou Mbacké. Léegi kooku rek moo ci mën dara. Ma ne ko man du ma seet Serigne Saliou ci loolu. Daal di dem palais. Bi ma demee palais, ma yaakaar ni ah, su ma demee foofu danaa fa jëlee lu leer. Ma dem ci bureau Massamba Sarr, woo madame Mbaye, ni ko man kat dama soxla woon kilifa gi. Est-ce que mën naa ko jot? Man nga dimbale ma gis ko même pour une minute? Muy ma noonu dafa chargé trop, waaye bàyyil ma essayé, toogal noonu xaar. Ma toog, mu waat ma ni ma ah, kilifa gi nee na nga dem fay, am nga loo fayee. Te fekk man avant may ñëw foofu, bi ma waaj waxee loolu, avant may ñëw palais, dama woote ci au niveau du parquet, ñu ne maa mu fa benn dossier bu la concerné. Waaw, ku naka la benn juge mën a bëgg a arrêté te amagoo fa dossier? Kon nga xam ni loolu c'est un coup monté, préparé de toutes pièces. Juge bi nga xam ne moo yoroon dossier yi Camara yooyu.
Monté et préparé à quelle fin?
Mais pour te détruire.
Mais pourquoi?
Mais on loolu moom loolu non, li ma jotewuma ñoom dara à part Mimran bi ma recevoir ak aussi awma leneen.
Loo jotoo
Peut-être que moom woon na ma pour bëgg ma jox monopole ceeb bi, ma décliné. Cheikh Tidiane Sy moom ma woo ni ma président jàppale ko mu jox la monopole ceeb bi.
Léegi pourquoi nga décliné?
Mais parce que bëgguma loo xam ni ñëpp dañ ko war a bokk, ma koy lekk man rek. Dama ko bokk ak samay nawle. Su ma sañoon du ma ñëw di wax pour man.
Mais Peut-être moment boobu président, pourquoi mu def appel à vous?
Man noonu laa mel.
Peut-être c'est parce que gis na ni loolu am nga ci connaissance.
Waaw.
Et que tamit sa domaine la.
Waaw.
Mu ne pourquoi pas.
Waaw, mais c'est-à-dire, xam nga, boo ma waxee loolu, ma ne la man je ne suis pas éternel. Mënuma man si wàllu bopp sama bopp di gérer loolu man rek. Nañ ko organiser, ñun ñëpp ñu gérer ko. Su ma fi nekkul it, ñi fi ne mën a continuer. Yaakaar naa loolu moo gën a baax. Mais su ma xooloon sama intérêt bopp rek, damaa naan waaw. Mais xooluma sama intérêt bopp, parce que man it bëggewuma à ce point. Ba ma waxee loolu nag, ni ko organiser le marche affaire bi, conseil présidentiel boo ko organiser, buñ dajee da ngay réformer, da ngay revoir la libéralisation tout en organisant la filière. Loolu kay moo gënoon su. Mais malheureusement mu ci la wax nag semblant, comme wax naa ko, mu ni naa def semblant organiser ko, mais semblant bi dafa fës. C'est-à-dire yow, en moins d'une semaine nga bëgg a organiser un conseil bu toll noonu, en 2 jours trois nga ne annulé waat naa ko. Ça veut dire que donc naroo ko woon, da nga def semblant pour wane ni bëggoon nga ko def. Donc yooyu yëpp ay affaire yi xale la, te mag mu toll noonu warul def yu mel noonu, toog ba nekk président la di def sa comportement yu mel noonu. Te loolu la ma def. Ba pare wa dàqaloo ma sama voyage, dem yóbbu avion bi sans man, mu yóbbaale ma fi nga xam ne fa la jëm moom. Loolu mooy lan.
Problème boobu lañ topp ba finalement après.
Léegi nag mu jël ko jox ko juge bi.
teg la ci
Juge bi yoroon dossier boobu arrêté huit douaniers ak six douaniers ak ay transitaires. Dossier boobu mu toppee ñooñu, foofa la mu dugal. Man différentiel lañ may wax de péréquation, bokkul ak faux bon enlevé. Faux bon enlevé mooy ku génne marchandise te déclaré woo ko. Moo tax infraction bi ñuy viser mooy importation de marchandise sans importation sans déclaration de marchandise prohibée. Mooy article bi gën a draconien ci code des douanes.
Moo tax ñu doon wax waxu 600 millions de francs.
Voilà, mais xam nga, mooy ki nga xam ne boo importé marchandise boo déclaré wul, maanaam fraude bu ñu kooku la, kooku buñ ko jàppee dañ koy multiplier par je ne sais pas combien.
À l'époque.
Oto boo ko yeb sax day bokk ci valeur bi, kër gañ ko wàcc. Code moo bi gën a draconien ci code des douanes. Léegi nag mu jël arrêté douanier yi ba bëggoon a arrêté sax le directeur général Boubacar Camara. Palais moom mujj woote ñu bàyyi ko, parce que palais moo na mooyoon bureau Boubacar Camara. Donc Cheikh Tidiane Sy nommé wu ko, Ablaye Diop nommé wu ko, te ñaar ñooñu, kii ministre d'État la, kii moom ministre des finances, te ñooñu mënuñ ko dicter dara. Mimran, n'en parlons pas. Donc du coup mu am ñetti ennemi yoo xam ni lañ ko pexe, dañ ko fexeel. Ñooñu nag, ñooñu dañoo am doole. Buñ ko fexeelee, bëggoon koo yàq, bëggoon koo wàcce rek, waru woon tax ñu def dossier bu toll noonu. Dossier boobu nag, comme faux dossier la, man ñu jëlaat sama dossier dugal ko ci biir. Kon sama dossier di faux, parce que sama dossier man dañu wax dañ ma accusé, def un PV, reconnaître ma ko. Ma ñëw ci juge bi, juge bi dafa ma waroon a interroger, inculpé.
Ba tey yaa ngi persister ci ni sa dossier boobu faux dossier.
Faux dossier la.
Parce que de toutes pièces.
Non, faux dossier rek ngay mën a def, doxalee noonu, doxalee noonu. Un bon dossier doo ko doxalee noonu. Doo accuser nit ki, reconnaître ko, nga yóbbu plainte bi ci procureur, procureur arrêté ko. Non, juge d'instruction la koy jox ak ay recommandations, juge bi da lay entendre.
Et pourtant ça vous a valu des jours en prison.
Mais oui, mooy li ma wax. Xam nga, su fekkee dañ ko monter noonu, organiser ko de cette manière, Un dossier, faux dossier la boobu nga xam ni mooy faux bon enlevé yi, faux dossier la, am na non-lieu. Faux dossier nga jox ko un juge mu jàpp ci ay nit te mu wóor ko ni lii c'est du faux, mais kooku juge boobu mën na la téye yow te defoo dara.
Ñaata temps nga defoon prison?
58 jours, 2 mois, moins 2 mois. En moins de 2 mois, j'ai fait 58 jours. Mënu ma fa des.
Noo ko dundee woon ci jamono jooju? Ma ni noo ko dundee woon ci jamono jooju?
Non, dund bu métti, ndax c'est une bombe. Yow defoo dara, ñu xëy accuser la de cette manière là, rajo yi, télé yi, jàppal journaux yi, ngay ñëw. Waaw, mais juge bi la arrêté sax, comme interrogé wu la inclus, dama jël mu sànni la ci kaso bi. Le lendemain mu génnewaat la, nga ñëw mu ne non, damaa dégg ay rumeur, ñu ne dama la laaj xaalis nga bañ, moo tax ma tëj la. Waaye yow, rumeur yi boo ko déggee démb, laaj ma ko bala nga may sànni ci kaso bi. Mais doo ma sànni ci kaso bi ba lendemain nga may woo, mu foog ne damay entendre nga may wax ay rumeur. Ma ne monsieur le juge, man dama yaakaar ne damay woo pour entendre ma, mais doo ma woo pour di ma wax ay rumeur. Man mënu ma ne ci kaso bi di alimenter ay rumeur. Mu ni ma, mu ni doyen, avocat yi ngi toog de, ñëpp toog. Mu ni non, la séance est levée. Ma delluwaat ci kaso bi, moom mu dem vacances. Ma ne ci kaso bi dama fay toog éternellement, mënu fay yàgg, sama liggéey di yàqu. Samay banquier bi nga xam ni moom ñoom laay sumay principal banque mooy la SGBS, ñoo ma seet si, ñaari directeur, ñaari responsable ñoo seet si ma, le sous-directeur ak le chargé du compte. Ñu ne ma fayal, boo fayul doo génn, sa liggéey dana yàqu, te yow ci yow lañ misé, on a mis sur toi une ligne de 4 milliards, donc génnal, fayal génn. Ma ne leen waaw d'accord, danaa yabal ñu négocier.
Mooy comme li am nii.
Waaw, ma yabal leen. Ñu dem Non, pas caution, pas caution.
déposer caution, après ñu bàyyi la nga génn.
Dañu la fay, da nga fay cash.
Nga fay Cash, oui.
transaction. Ñoom ñoo yor xaalis bi. Ma ne léegi ok, danaa seet ak danaa yabal samay agent, samay nit, ñu dem waxtaan ak ñoom. Bu ñu demee seeti Cheikh Tidiane Sy, bureau chef du ministre d'État, ñëw ni ko dañu ñëw pour régler problème Moussa Ba. Fekk avant loolu bindoon nañu pour demander à ce que ñu def caution wala fay benn amende bi. Ñu tontuwuñ ci. Ba ñu demee ñu ne non, xaaral ma woo Ablaye Diop. Cheikh Tidiane Sy daal di décroché téléphone, woo Ablaye Diop, ni ko ah, waa kër Moussa yi ñëw nañ, dañu bëgg nga wax leen wàññi leen affaire bi pour ñu régler ko benn yoon. Mu ne leen Ablaye Diop moo wax de, mi ngi nekkoon téléphone baa ngi nekk en haut-parleur. Mu ni non, 1 milliard ngeen ma waxoon, non, 650 millions et 350 millions d'amende. Te plainte ba sax bi nga xam ne moom la yóbbu ci devant ce juge là, 450 millions la. Waaw, plainte nekk 450 millions, moom mu toog bureau ni 650 millions la mooy les droits ak 350 millions amende, muy 1 milliard. Parce que 1 milliard yaakaaroon nañ ma buñ ma ko laajee du ma ko masa nangoo joxe, kon ci kaso bi danaa fa yàgg, wala bokk bu ma ko bëggee du ma ko man, kon danaa yàgg ci kaso. Waaye Yàlla nangul ma yàgg fa, moo tax jox na ma lu ma fayee, jox na ma xol bu ma ko fayee, parce que loolu dëgg moom noonu la, noonu nga koy réglé. Ma laaj, ma jox leen 1 milliard bi, ñu defal may këyit sur la base de dossier bi nga xam ne moom la ñu wax les faux bons enlevés là. Dossier boobu nag dem na ba au jugement, non lieu total. Douaniers yi bàyyi nañ leen, dellu nañ seen liggéey, transitaires yi waxaale mu leen. Kon dossier ba nul na, c'est nul et non avenu. Waaw, léegi soo jëlee sama xaalis ci un dossier nul, lu ci war?
Xanaa delloo.
Delloo ko ak li ca war, tooñ gi ñu la tooñ. Léegi nag Macky Sall ñëw ni moom dana ko régler, mooy fen yi ma lay wax, di ma fen, di ma fen ba ni mu fi jógee. Ba muy avant muy jël réew mi laa daje moom UNACOIS Yeesal, UNACOIS jàppu Colobane, wax ko dossier bi, ni ko ba ma nekkee ci kaso bi, maa ngi dégg ngay def sa discours, présenter sa discours politique général. Iba Der Thiam interpellé fa, Iba Der interpellé ne la dossier Moustapha Tall bi, pourquoi ngeen téye Moustapha Tall ci kaso bi, deful dara, nangam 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 nangam. Wax ko lépp, mu ne tontu wu ci. Te xam nga dañ lay poser ay question nga ñëw tontu. Ma ne ko nag booba tontu wu ci, parce que xam naa li tax tontu wu ci, parce que ki nga xam ni moom moo la yebal, muy sa kilifa, moo def affaire bi, te yow xam nga ko. Léegi nag xaj boo mattoon matt na la, yow mi àndoon ak moom di premier ministre am, tey dàq na la. Yaa ngi nii di wut réew mi, di dem au deuxième tour ak le président, mais bul am sikki sàkka, Yàlla mën naa def nga gagné. Da ngaa war a gagné sax, parce que yow dañ la tooñ comme niñ ma tooñ. Waaye boo gagné it, na nga xam ni da ngaa war a réparer injustice yi nga xam ne moom lañ def nit ñi. Te du yow rek la def injustice. Yow nag defal na la injustice, Yàlla fayee na la nga jël nguur gi. Mais ñi ñu mel ni ñun, ñun jotuñu nguur, du ñu ay politiciens. Ubbi, man li ñu lay ñaan mooy nga ubbi sama dossier xool. Su fekkee li ñuy wax am na, ñu teg ma lu ëpp loolu. Bu fekkee amul, ñu delloo ma sama xaalis ak li ci war.
Te booba tey delloo
Mu ni ma danaa ko def. Bi mu faloo 2012, ma bind ko ñetti yoon, tontu ma. Bi mu demee bay bëgg a organiser conseil présidentiel bi mu njëkk a def en 2012, 14 décembre 2012, Moubarak Lô ma seet si, ne ma président ne na nga wax lan nga bëgg mu jox la. Ma ne ko bon, comme moom day régler affaire bi rek, man li ma intéressé mooy mu raxas sama der. Mais au moins na ma jox 7 milliards. Jox ko lettre bi. Ba mu defee conseil, ma ñëw jël parole, Ni ko: man, monsieur le président, maa ngi lay laaj yow, suma dossier bi ñu waxante woon te ngeen ne da nga koy régler, lan moo tax waxoo ci dara? Bind naa la ay lettres nangam nangam, tey la ñu waxante woon du lii. Ci saa si la ma ne sa xaalis pare, da nga ci jot fan yi, sa xaalis pare 14 décembre 2012. Ba ni mu demee 2024 hein.
C'était en 2012.
2012, 14 décembre 2012. Fenn bu rëy boobu.
Mais bu ñu
devant tout ce monde là, devant toute cette république là, yow nga nekk président de la République, taxaw di fen fen yu toll noonu, mais c'est serment amul njëriñ.
Mais bu ñu taxawee ci sa jafe-jafe boobu nga dund ba duggoon ci kaso, après tamit plus tard nga ni jafe-jafe yooyu tamit moo la causé plus de pertes, parce que foofu tamit la ñu puiser yenn somme yi ci sa compte ba tax nga am ci benn contentieux ak waa SGBS. Lu ni mel nag, dem ngeen ci kanamu yoon, joxuñu la dëgg. Yow nga def interjeté woon appel tamit, jox ñu la dëgg, ba sax nga annoncé woon ni di nga saisir Cour suprême pour li nga xamante ni moom moo di rabat d'arrêt. Lu ni mel tamit jox ñu ci dëgg. Mais qu'est-ce qu'il en est? Parce que bi Diomaye, bi Bassirou, président Bassirou Diomaye Faye toogee, dégg naa la nga ni bokk nga si ñu Diomaye Faye njëkk recevoir. 3 jours après li nga xamante ni moom moo di bi ñu ko falee. Recevoir na la, waxtaan na ak yow, ba yow nga ni jël nga document yi nga am yépp ci sa possession yu firndeel ni lu ni mel laale woo ki takkewoo ci. Jébbal ko le président Bassirou Diomaye Faye. Nga gëm tamit ni jub, jubal, jubanti am na et que justice dinañ la ko rendre. Depuis lors, qu'en est-il?
Depuis lors, parce que daal mën naa ni bougé gul, dossier bi bougé wul. Ba mu ma recevoir, comme ni mu ko waxee, waxtaan naa ci ak moom, wax ko de A à Z, wax ko situation li mu soxla woon ci man yëpp. Def nañ lu mat une heure de temps, jóge fa, ma yónnee ko dossier bi lépp.
Parce que chance bi nga am tout le temps mooy président bu toog da lay dina la woolu, déglu la ci sa ay dossier.
Waaw, loolu moom.
Mais du am suite.
Waaw, suite bi du baax. En quelque sorte bu baax Wade bi daal baaxul. Macky Sall moom toogu ma moom. Macky Sall moom ndaje rek la ñuy def ci ay.
Waaw, mais amoon na ay promesses quand même yu mu yëkkati woon ni la dina ki taxaw.
Ndaje, mais amul audience comme ni mu amee ci Maju Bassirou Diomaye ak Ablaye Wade. Ah, Macky Sall mosuma accordé audience. Donc kon du woon moom moo koy réglé, réglé wu ko dara, réglé wu ci dara. Peut-être que loolu moo nekkoon ci xelam pour dawloo ma ba dem yoonam.
Ndax dafa nekk benn dossier bu sa dossier dafa nekk ay dossiers yu sensibles yu nga xamante ni naam njiital réew yi peut-être dinañ am pour dinañ ci bëgg taxaw, mais après dañuy dem ba ci biir am lu leen ci retenir.
Doo comprendre, doo comprendre. Mais en tout cas Macky moom wóor na ma su fekkoon ni peut-être dossier bi mën na cee lekk un franc, dana ko def, parce que la preuve, ku mel ni Adama Bictogo.
Non, mais quand même on parle
Adama Bictogo, non, mais loolu lan la fi def loolu wut ay commission, def ay deal yi mu doon def nii tout son loolu la fi def ba ni mu fi jóge. Yii ñuy wax nii yëpp moom la woon, moo ko doon def, moo ko doon commandité, moo ci doon jot lim ci war a jot. Parce que bu demee ba ay ñuy accuser doom ay milliards, ay géwélam ay milliards, ay n'importe quoi, ça kan la.
Mais ay accusation la ba tey.
Non.
Ça reste à prouver.
Non, mais gis nañ ko.
Am nañ li nga xamante ni
C'est-à-dire lu ñu accuser lu ne boo xoolee gis.
Mais yéen firnde nga am tamit ci yow que ni tamit Macky Sall moo nekkoon derrière.
duñ ma Duñ ma accuser parce que man yoruma xaalis boobu, mais ki nga xam ne yow dafa yoroon xaalis di ko foyee, di ko sànni Non, mere ma ko.
Est-ce que quelque part da nga ko xaw a mere rek moo tax nga jàpp ni peut-être moo nekkoon derrière?
Li may wax ni yaa ma gën a xam. Ku mel ni Farba, gis nañ li mu nekk woon avant muy falu. Bi mu faloo, gis nañ li mu doon def.
Non, je veux dire de là à dire que ni moo ko commandité wala de là à dire que dañ soxla ay commission en tant que président.
Yow, mais président naka la Attendez, mais président yow tamit, lu waa këram def xam na, yëg na ko, lu ay nitam def yi xam na ko.
am privilège yu mu am yëpp.
Mais loolu ci Ablaye Wade la ko doon ne. Ablaye Wade noonu la meloon aussi. Ablaye Wade da lay fal ni la demal nga jël indil ma. Moom mu nekk ci loolu, waaye Ablaye Wade daawul def sax peut-être lii kii def kee. Peut-être ay marché la, ay budget ministère la ñuy détourner tuuti yóbbul ko, wala ay mu jël benn terre Yoff, ay terre jox ko nit kooku dem tabax benn espèce su statue, des choses comme ça quoi. Yooyu la doon def. Mais kii nag li mu def moom, c'est au niveau du trésor ak au niveau des transactions bancaires ak des marchés. Ah, ngay gis par exemple.
Accusation la de.
Non, du accusation, mais attends, dañuy gis la.
Ndax am nga firnde yi?
Non, firnde la.
Ci ngay wax ni.
Non, man ban firnde laay soxla ci loolu? Loo gis loolu la lu ni fàng da nga koy gis, da nga koy jox. Farba bi muy nekk.
Quand même nekkoo nekk, c'est-à-dire je veux dire nekkoo woon tey jii au cœur de l'État pour mun a am yenn info yi. Kon fan nga teg li ngay wax?
Des Recoupements, c'est des recoupements que tu fais. Ñun ñu ngi ci dans le milieu du business, donc xam nañu comment ça fonctionne. Am na ci ay yu bari yu xam ne day échappé, ñu koy gis, ñu muy ñëw ci ñun. Donc amul lu ñu ump, parce que boo defee kenn sama beneen homme d'affaires nga def ak moom, mais dana ma ni kii ak kii na kii ma lijjanti lii wala lii nangam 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 nangam. Donc xam nañu.
Oui, mais loolu ci ay wax la yem.
Ah.
Ci ay wax la yem.
Cay wax la yem, mais moo mënoo lu dul loolu. Mais nag du ay pièces.
Pièces yi nag mi ngi ci dossier yi. Bu ñu gasee gis, bu ñu continuer di gës danañ gis.
D'accord, mais pour en revenir à Bassirou Diomaye Faye. ci seen rencontre ak suite bi.
Donc Bassirou Voilà, suite bi moom ba léegi.
Parce que dafa mel ni bi nga gisante ak moom, amoon nga quand même yaakaar ni yëf yi moom dina gaaw lool ci sa côté. Rawatina ñoom li ñu prôné muy rupture ak tamit li nga xamante ni moo di jub, jubal, jubbanti.
Mais xam nga Xam nga ñoom comme defuñu mbir mi, mënuñu jël régler ko tout de suite ak situation yi fekk peut-être, mais il faut situation yi jàll, peut-être que ba santé financière bi dellu soir, peut-être ci loolu la ñu envisager. Mais man déjà sama dossier rek war na mën a avancer sur le plan juridique. Ça veut dire que man dañoo jël sama alal, tooñ ma, tëj ma, jël sama alal ci du faux dossier, un faux dossier dans un autre faux dossier. Donc tout est faux à la limite, au fond. Donc faux bon la levée am na non-lieu, te foofu lañ ma référencé, ci dossier boobu lañ ma dugal, te dossier bu ñu ma dugal am na non-lieu. Loolu rek doy na pour ñu réparer, reconnaître les faits.
Banque bi.
Waaw, te it banque bi. Léegi profiter.
Parce que yow nee nga banque bi sax bi ñu leen wooyee, pourquoi juge bi ba ñu ñëwee rek laaju leen seen i preuve, mais à la place dañoo préféré yónni benn expert?
Voilà, c'est-à-dire man bu ma porter plainte banque, du ma ko porter plainte te au moins lu leer ci sama compte, parce que compte bi boo ko xoolee da ngay gis malversation yi ñu ci def. Sur cette base là nga bind leen ni leen dama bëgg ngeen wax ma opération yi nu mu demee. Ci yoon dañ la daan war a tontu bu fekkoon def nañ lu leer. Tontuwuñ la, naan non, mun dafa yàgg ak dugg na fii, génn na fi. Ñu def citation, dem tribunal. Bi ñu demee tribunal, juge bi xool dossier bi ni léegi day nommer expert bu xool loolu, ay opération yi nga xam ne moom la ñu incriminé. Waaw, loolu ca war la jafe wala war la yomb. Un expert bu ñëwee te soxlawul sax wut expert, parce que expert mooy nga am par exemple compte booy expertiser, moo am solde bu am différence, nga naan na ma xoolal opération yi. Mais lii c'est des opérations incriminées bien listées. Kooku da nga koy interpeller ni ko indil ma justificatif opération yi, parce que ñi nga xam ne ñoom ñëw à la barre moo doon ñi ko doon gérer, ñoo doon gérer compte bi, sous directeur bi ak chargé de compte bi. Ñooñu war nañ mën a jëli ay justificatif ca banque ba, ñëw indi ko, verser ko ci dossier bi. Loolu amul. Nga ne non non, damay wut, damay nommer un expert. Nga nommer expert bi, expert bi ñëw def liggéeyam, incriminer banque bi, ni banque bi du opération yi justifié wuñ ko, opération yi justifié wu ko. Waaw, léegi lu ci des, lu ci war a des, lu condamné banque bi, nga exempté banque bi ni deful dara. Léegi ñu def appel, ñu dem aussi en appel, ñu confirmer. Ñu yaakaar ne ñoom bu ñu defee erreur, bu ñu demee à la cour d'appel, cour d'appel dana ko rectifier, dana corriger erreur bi, mais dañoo confirmer jugement bi. Ci lañ def nag pourvoi. Bi ñu demee pourvoi, pourvoi rejeté, ni ñoom du ñu àtte, du ñu àttewaat la juge àtte woon, ci la ñuy sukkandiku. Waaye léegi foo koy waxee ji, nooy def si loo xam ni yow def nga li nga war def, expert bi def na un rapport bu épinglé banque bi. Waaw, lu des lan nga war a def? Lu yow nee nga xamulu wala mënoo ko àtte, da nga bëgg avis wu expert, un sachant. Kooku ñëw ni la: "Hey, banque bi kat opération yi justifié ko." Loolu war na, dafa war a jafe, loolu jafe na. Te man maa porté plainte, banque bi porté wul plainte, man mi porté plainte banque bi. Banque bi moo war a moom wone lu ko déchargé.
Moo tax comprendre nañu voies et moyens yi nga amoon yëpp ci kanamu yoon, nga épuisé ko te amoo ci gain de cause.
Moom laa lay wax, moo tax, parce que c'est Macky Sall, c'est le régime de Macky Sall. Macky Sall, juge fi tegoon peut-être ci ay waxam lañu, ay waxam lañu doon dox, wala boog ñu leen def loolu loo xam ne ñoom dañu profiter defar pour seen bopp. Mais lu ni fàng kenn du ko jeex, parce que li may wax ni mi ngi ci dossier bi, leer na nañ. Bi ñu attee yu bon yooyu, bind naa garde des sceaux, bind ñu ma war a bind ñëpp, wan leen ni lii la ñu atte. IGA sax bind naa ko, mooy inspection générale des affaires judiciaires. Ñooñu ñooy contrôler liggéeyu justice. Tontu sax amuñu ko, tontu sax amuñu ko. Léegi nag lu fi des, rabat d'arrêt. Rabat d'arrêt mooy chambre réunie. Foofa ñoom des seen chambre bi nekk foofu rejeté na. Ce qui est sûr, c'est que yoon boobu la ñuy jaar pour réforme Cour suprême. Kon dossier boobu 5 milliards et quelques tombe dans l'eau. Moo amaat beneen dossier nag boo xam ne CBAO, loolu yëpp ci préjudice bi ñu ma causé moom ko yóbbee. Buñ ma tëju woon, loolu yëpp du am.
Léegi au total, booy boo doon calculer koppar yi nga xamante ni.
Préjudice bi.
Oui.
100 milliards mënu ko remplacer.
Ah oui.
100 milliards lay laaj état du Sénégal, parce que préjudice bi moo énorme.
Moom ngay laajte ni ba nii.
Mais lu may def na.
Ak réew mi nii ñoom état bi ñu fekk.
Mais bu état tooñee, parce que état moo tooñ.
ñoom sax dañoo am
État moo ma téye, tëj ma, yàq sama liggéey, yàq sama confiance, Tax aussi fournisseurs yi ñeme ma, banques yi ñeme ma, ñëpp full personnel bi ñeme ma.
Mais je veux dire, 100 milliards yi ngay réclamer tey jii à l'État du Sénégal, ndax tey jii dëgg-dëgg sax même le président su amoon yéene wu ñu fay la ko sax, ndax dina yomb ci ñoom anam bi ñu fekkee réew mi actuellement nekk ci di ko redresser.
Non, man waaw, mais xam nga man Li ma droit, sama droit laay xool, xooluma fi situation réew mi. Man li ñu ma def laay jéem a réparer, te damay laaj li nga xam ne moom laa war a laaj. Li ci def nag, ñoom ñooy xool après lan la ñu man ak lan la ñu proposer. Mais man, sur le plan juridique, sama plainte déjà mi ngi actuellement pendant au niveau de la justice.
Mais soo
Bu njëkk porté ma woon plainte parce que dama ne woon état jërul moo porté plainte état. Waaye nag comme dem naa ba sës, aw ma pexe, dama porté plainte. Mooy lan? Bi nga xamee ni def naa bind médiature ni ñoom tontu, interpellé woon nañ leen, tontu woon nañ ci, mënuñ ci waxaat, kon dañ ko classé sans suite. OFNAC ni ma kon bindal parquet général. Ma bind parquet général, procureur général, procureur général envoyé ko procureur de la République plainte bi ma def contre l'État. Léegi ñoom envoyé nañ ko DIC, ñi ngi entendre nañ ma, confirmé naa sama plainte. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo ci laal yëpp, kuñ ci war a woo dañ la woo. Dossier bi dinañ xool fu mu mujj, ndax non-lieu boobu am na, ndax yooyu yëpp ñu ci wax ci dossier bi am na. Su amee nag, ñu xam ni kii c'est un coup monté par le régime de Wade contre man.
Et bëgg nga ñu dugal ko actuellement ci jab ci contexte bi ñu nekk nii, ci track bi ñu nekk nii, ci reddition bi ñu nekk nii, ci leeral bi ñu nekk nii. Moo tax sànq bi ngay door nga ni jàpp nga ni tey jii rapport yi ñu nekk di def nii yëpp dañ ko war a sax remonter ba ci ki nga xamante ni moom moo di nguuru Abdoulaye Wade et non rek yemale ko ci nguuru Macky Sall.
Oui, parce que mi ngi commencé ci nguuru Ablaye Wade. Macky Sall dafa ñëw continuer, mais mi ngi tàmbalee ci nguuru Ablaye Wade. Bi Macky Sall falo, gisoon ngeen reddition de compte bi mu doon def pour la forme, def une liste de 20 et quelques personnes, topp ci kenn nit. Ñi si des yëpp, procureur ba leen bëgg ba leen woo, mu Aliou Ndao mu dàq ko en pleine séance.
Le cas
C'est-à-dire c'était un dictateur moo fi nekkoon di def lu ko neex. Macky Sall, c'est plus qu'un dictateur. Moo tax ma ne ñii bi ñu faloo waruñ ko woon sax bàyyi muy génn réew mi. Mais bàyyi nañ ko mu génn réew
Waaye ñi falu tamit, ñi ànd ak Macky Sall, loolu lañ leen di jiiñ, dañu ñoom tamit ay dictateur lañu et que loolu lañ bëgg imposer dans ce pays.
Ñii nii defakuñ dictature. Li ñuy def mooy règlement de compte, règlement de audition de compte, reddition de compte la ñuy def. Reddition de compte mooy képp ku fi yoroon di gérer, da ngay taxaw ñu xool li nga doon gérer. Bu amee lu ñu la ciy laaj, ñu laaj la ko. Boo war a justifier nga, boo justifier ñu téye la. Loolu mooy yoon. Yow tey boo ma joxoon sa liggéey, ma koy liggéey rek, nga bàyyi ma liggéey bi, da nga ko war a saytu. Boo ñëwee wala waroo ko saytu? Kan moo ko war a saytu? Ki la remplacer. Léegi nag li ko doon gën a yombal mooy ñu teg fi loo xam ni président bi du mën a def lu ko neex ba bu ëllëgee ñuy topp ci ay di dàq ay nit, di jàpp ay nit.
D'accord, ñu ubbi beneen sujet, mais laata loolu, fooy daanale ci attente yi nga am dëgg-dëgg ci régime actuel bi, ci le président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko, concernant li nga xamante ni boobu ba tey yaa ngi koy décrier, muy tooñ biñ la tooñ, nga jàpp ni tey jii dañ la war a rendre justice, mais également delloo li nga xamante ni moom moo di li nga ñàkk ci koppar.
Attente bi daal mooy comme ñoom am nañ ci ñoom yaakaar, ñu jub lañu, xam nañu ak njub ci ñoom. Te ñun li am solo mooy jub. Soxlawuñu expérience, soxlawuñu expertise. Njub gi daal bu amee, li ñu am, li ñu bëgg nañ ko am. Te comme ñoom jub nañu ba ñu yaakaar ni jub nañu, ñu ñëw def assise de la justice, génn fay recommandation. Peut-être que dañ ko def ci économie peut-être, mais au moins li paay ñi li ñuy teg daal am na am mën nañ ci am yaakaar. Ba tax na mu ñëwati encore nii dañoo bëgg a jub, jubal, jubbanti. Jub, jubal, jubbanti nag boo ko déggee mooy lépp lu fi jubadi woon dañ ko war a lijjanti, teg ko ci yoon. Lépp luñ fi dëngaloon ñu jëm ko jubbanti, teg mbir yi ci yoon. Loolu nag bu amee, man ma am dossier bu mel nii, au mënuma am lu dul yaakaar ci ñoom ni dana wuute ak ñi ñu fi nekkoon.
D'accord. Alors beneen sujet bu nga xamante ni bëgg naa ci am sa gis-gis laataa ñu yëkkati waxtaan bi, muy ci wàllu commerce. Bu ñuy waxtaan tey jii ci li nga xamante ni moom moo di situation économique réew mi, également commerce, wàllu ceeb bi ak yu ni mel. Fan yee passé, à rappeler que ni le PM Ousmane Sonko recevoir na li nga xamante ni moom moo di secteur privé bi. Déjà sax yow boobu leen daje, noo ko gisee? Yow teewoo foofu.
Boobu dajee daal man yëguma ko sax. Man dama gis rek ci télé bi ñu toog naan dañuy daje ti waxtaan ak secteur privé, parce que ñoom bu ñu convoqué, dañuy convoqué liste bi nga xam ne moom la fi Macky bàyyi woon, doon wax ak ñoom, muy ñu nekkoon secteur, mooy les syndicats yi nga xam ne ñoo fi ne. Ñooñu la ñuy woo. Bu ñu leen wooyee, ñoom it ñu woo ko seen quelques membres. Peut-être que man comme bokkuma ci syndicat yi, peut-être loolu moo tax yëguma ko. Donc ah, man daal ni ma ko gisee, format bi peut-être Idée bi baax na, mais man, pour man, mënoon na gën a baax loolu muy format boo bu ñu defoon beneen format bu bokkul ak loolu, peut-être dana am résultat. Mais format bi ñu def mooy woo syndicalistes yi, te syndicalistes yi du ñoom ñooy liggéey, du ñoom ñooy entrepreneurs yi, du ñoom ñooy entreprendre. Ñoom dañu organiser rek, maanaam ñu ci gën a bari ay président de syndicat lañu. Ñooñu xamuñu réellement li nit ñiy dund, parce que pour nga xam ko, il faut ngay liggéey. Waaye su fekkee da nga am ay privilèges en tant que président d'une organisation, lu ñuy joxee ñu jox la ci sa la jox la ci sa wàll, ngay régler say trucs, donc doo nekkoo en
Kon daal les hommes qu'il faut.
Non, ce n'est pas les hommes qu'il faut. Ils ont li ñu woo ñoom vraiment ay syndicalistes lañu, ay ñi fi nekkoon ak régime bi fi nekkoon la di profiter ca li nga xam ne moom la. D'ailleurs moo tax ngeen dégg ci reddition de comptes yi, ñu ci bari danañ jaar foofu au pôle financier, parce que liñ fi nekk woon loolu rek la, du leneen, di collaborer ak ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di juba di
Le PM nag ci boobu la daje wax na ci naka la ñu war a mën a def pour mën a redorer li nga xamante ni moom moo di le secteur privé, mais également fexe ba acteurs yi di gis seen bopp bu baax a baax ci li nga xamante ni moom moo di li nga xamante ni mu ngi dugg si en tout cas ci gafak réewu Sénégal.
Li ñu war a def daal mooy d'abord ñu fexe ba réew mi tegu ci yoon, justice bi ñu te fexe ba mu dox ni mu war a doxee, ba environnement économique bi mën a dox. Su ko defee nag, li wàllu organisation économique bi ñu xool, alors chambre de commerce, les chambres de commerce mën nañ ko defaraat, def ay élections. Chambre de commerce boobu mën na, commerçant yi dañ fa nekk, industriel dañ fa nekk, agriculture dañ fa nekk, pêcheurs yi dañ fa nekk.
Xanaa kay bu ñuy defaat ay élection da nga ànd ci départ ku mel ne ay Serigne Mboup.
Mais bien sûr, non, mais su boobaa même bu ma ci bokkul it, l'essentiel ña fa nekk daal, commerçant yi leen fay teg te lañ ko organiser ba nga xam ni dana dox. Su ko defee chambre de commerce boobu mooy fi nga xam ni fa la état bi war di waxal, parce que mënoo yow en tant que état ngay wax plusieurs interlocuteurs. Plusieurs interlocuteurs mooy syndicat yëpp nga dajale leen, ils parlent pas le même langage, duñu wax, ànduñu, nekkuñu benn. D'ailleurs sax premier ministre bi daf leen fexe leen ngeen nekk benn, mais ñooñu nu ñu mën a nekkee benn, ku ci ne sa rivalu morom nga. Donc institution bi nga xam dañ ko fay fekkoon muy chambre de commerce, moom la Macky Sall yàq, tas ko. Mais bu fekkoon ni chambre de commerce bu nga doon dox, kon mën na wax ak président chambre de commerce bi ne. Mais comme chambre de commerce bi dañu war a organiser élection depuis 2015, ña fa nekkoon ñoo fa nekk ba léegi. Macky Sall moo ne da koy réformer, te réforme bi àggul, demul, dikkul. Donc nañu fexe ñun tëggaat chambre de commerce mu nekk ci vrai chambre de commerce, mu nekk ni mu war a nekkee. Su ko defee ñoom, maanaam état bi buy wax, chambre de commerce lay dem wax ak waa chambre de commerce. Waa chambre de commerce xam nañ kii, xam nañ kii ku ne li ngay def ak fi nga koy defee ak ni nga koy defee.
Ceeb bi tamit, nu ñu war a mën a def ba am benn prix boo xamante ni day nekk un prix fixe?
Ci ceeb bi, wax naa ko plusieurs fois, 2003 laa ko commencé wax ba léegi. Nee naa liñ ciy génne mooy ñu organiser ko. Bu njëkk ceeb bi, li taxoon mu organiser wu, état moo ko yoroon, yor monopole bi, ñun ñu nekk ay quotataires. Ñu xëy ñoom di def lu ci bokkul, di déprécier ceeb yi yoo xam ne waruñ ko déprécier. Xam nga politicien rek, loo ko jox mu wut ci xaalis. Ñuy jël bu ñu commandé ceeb, au lieu ñu commandé ko dans les règles, def appel d'offre normalement, mais appel d'offre boo xam ni ci kaw rek, ci kaw lay tudd appel d'offre, mais ci suuf la ñuy def, xam nañ ko, parce que mooy ki daan gagné toujours moo gënoon a cher produit te mooy gagné chaque fois. Donc parce que y a la famille présidentielle, am nañu koo xam ni moom lañ doon protéger, te kooku moo doon défendre waa jooju. Donc du coup ñeneen ñi nga xam ne ñoom mënuñu gagné, bind bailleur de fonds yi, Banque mondiale, FMI, ni leen yéen a ngi financé réew moo xam ne corruption moo fa nekk, parce que ceeb bi nii lañ koy gérer. Gars yi nag nii léegi kon mënatuñu leen di leen accompagner te génnewu leen seen loxo ci ceeb bi. Abdou Diouf daal di organiser syndicat yi, te la syndicat yi sax jógee gën a taxaw ni léegi dama comme yéen ay wax bañ ni dañuy libéraliser ceeb bi, te wax nañu wax bailleur de fonds yi nii foog ngeen def ko. Léegi libéraliser nañu 80 le riz intermédiaire ak riz entier bi. Ñun, parce que boobu état daawu ko indi. Bi ñu ko libéraliser, maag bokkar ñoo njëkk a indi ñaari ceeb yooyu fii di ko jaay ak ñeneen. Ba ñu ba tax na 89 ba 95, 6 ans yooyu ñun ñu ngi koy def. Donc bi ñuy libéraliser déjà am nañu au moins ligne de crédit bu ñu mën a permettre ñu continuer. Mais état ba muy libéraliser nag totalement en 95, avant muy libéraliser totalement, dafa def un quota boo xam ni dafa def ay syndicats yi, ku ci ne mu jox la quota, ñii 10 000 tonnes, ñii 15 000 tonnes. Ay am na koo xam ne sax dugal na ko ci te xamul sax ceeb, transporteur la, mu jox ko un quota de riz, dégg nga. Ñeneen ñi nekkuñ sax ci ceeb, mais syndicats yi la jël rek Def benn liste ci syndicat yi ni ñii ku ci ne na am lii lii lii, ba pare organiser leen ko nag. Maanaam boo ñëwee da ngay jaay ba jeexal, ki topp sa gannaaw soo ko jël, ainsi de suite ba tour bi jeex. Loolu moo leen permettre ñu gagner ci xaalis. Léegi nag, tant que loolu mën la am, ceeb ku ko def da nga am problème, parce que boo indee, keneen indi, yéen ñëpp ngeen dajaloo ci marché bi, ah, da ngeen di jaay à perte, parce que da ngeen di xëccoo, parce que prix bi du stable, parce que da ngay bëgg a jaay, keneen ki bëgg a jaay, da ngeen jaay prix bu yomb, da ngeen def ay conditions yoo xam ne waru leen ko def. Te loolu àndul ak ceeb. Di leble wala ngay jaay perte àndul ak ceeb. Boo ko defee da nga am problème. Léegi nag loolu bañ ko commencé la crier sous tous les toits ni leen lii baaxul, nañ ko réorganiser. Keroog ba ñuy génne décret bi au président fële Méridien président USAID, président directrice USAID moo ñu ko wax ni voilà, signé nañ décret bi, léegi ku bëgg a importer ceeb na importer. Maa ngi leen musiba am na, lii buñ ko defee ñu ñëpp danañ dee, cadeau empoisonné la. Mais bañ ko defee it lu xew? Ñëpp dee nañu, ñëpp perte nañu, ñëpp nekk nañ ci ay jafe-jafe, te ceeba lañ ko yóbbee. Te bu fekkoon ne organiser woon nañ ko ci ni ñu ko war a organiser, maanaam joxe ay quota, joxe organiser nit ñi nga xam ne ñoo ci am droit, parce que boo nee yow da ngay def ay quota terre pour simplement jënd ci ceeb ci caisse de péréquation, distribuer ko ci biir dëkk bi, ñu def ay quota, organiser ko, def ay conditions, nga dem di libéraliser, noonu soxla ma defee quota. Loolu mooy soxla ma def quota. Ça veut dire que da nga xam ni yow lii boo ko defee ñu ci dugg ñëpp dinañ dee. La preuve, am na ci ay multinationales yu bari fii lañ tëjee seen société, ay commerçants yu bari fii lañ daanoo, banques yu bari fii lañ amee problème ci ceeb bi. Te loolu yëpp yàq la. Donc buñ ko organiser woon nag, da nga ñi koy def danañ ci mën a génn, état bi dana xam ñi koy def, ñu mën leen a suivre, accompagner leen, ñu mën a investir seen xaalis ci production bi. Te loolu laa mas a proposé. Te loolu bu ñu ko defoon dinañ maîtriser affaire bi, prix yi du yéeg. Te bu ñu demee bay importer, gap bi nga xam ni moom la ñu war a importer, appel d'offre international lañ koy def. Suñu appel d'offre international, pays yi produire ñooy postuler, mais pas des multinationales. Bu ñu postuler ni Sénégal soxla na 500 000 tonnes, ñun pays producteur lañ, dañ leen koy jaay ci prix bi. Mais 500 000 tonnes yooyu dañ ñu ko jaay ci prix boobu, ñun ñu couvrir dollar bi, ceeb bi stable, prix yi yomb. Te en même temps ñu jàppale nag suñu production locale, organiser ko en chaîne de valeur. Boo bëggee jaay, boo bëggee bay ceeb, da ngay bay, boo bayee ñu jënd sa paddy, nga dem defi leneen, ñu jël ceeb boobu jox ko rizier bi nga xam ni moom mooy transformé, ñu fay ko mu transformé, ñu jël ceeb bi def ko ci ay sac yu rafet, dugal ko ci marché bi. Su ko defee population bi danañ apprécier ceeb bu local bi, te parce que dana nekk qualité bu régulier. Et puis li ñuy importer aussi, prix qualité bi dana baax te prix bi dana yomb. Lii mooy li nga xam ne moom laa proposé. Te buñ ko defoon ci ceeb bi, bu doxee, buñ ko réussir, mën nañ ko def ci yeneen spéculation yi. Ah, loolu rek lay wax moom.
D'accord. Alors sa commentaire tamit rapidement ci diaspora bond bi nga xamante ni le PM annoncé na ko ci bu mu teewee barki démb ca Milan, ban gis-gis nga ci am?
Diaspora pour def une banque de diaspora ou?
Oui, mooy bo waaw, c'est-à-dire si mu woo ci diaspora bi ngir ñu gën a impliqué wu ci li nga xamante ni moom moo di mécanisme yi ñu soxla pour mën a lancer le plan de redressement.
Non, xam nga diaspora seen xaalis nelawul, seen xaalis duñ ko indi di ko verser, di ko bàyyi ci banque yi. Xam nga seen xaalis pour lan la? Pour assister seen i famille yi nekk fii. Seen famille yi nekk fii, ñoom la ñuy yónnee seen i dund, di leen yónnee xaalis bu ñu tabax ay kër, leen yónnee lu ñuy fajoo. Loolu mooy xaalis bi ñuy yónnee. Xaalis boobu mënul tëdd fenn, wala dafa am xaalis bu mën a tëdd ak xaalis bu mën a tëdd. Xaalis bu mën a tëdd mooy koo xam day liggéey, am xaalis di ko dugal ci banque yi muy nelaw. Boobu fonds mën na nekk un fonds de financement, une garantie de financement ou une banque. Mais ku xam ne yow xaalis bu ñëwee tout de suite da koy daal di dépenser ci ay dépenses, di ko dépenser ci li muy soxla. Kooku boobu xaalis lu mu bëri bëri, pour man ah mënul dara, parce que man gisaguma fenn fu immigré yi déposer ay contrat terme, maanaam jël seen xaalis bàyyi ko ca banque ba pour ay un mois, 2 mois, gisaguma ko. Lu ñëw rek pour ay dépenses la. Dana ñëw nag d'une manière régulière pour seen i famille, ñoom ñëpp dañuy yónnee. Loolu nag comme bari nañ ci biti. Li tax sax immigré yi bari ci biti, parce que Sénégal dañu war a xoolaat suñu bopp. Su fekkoon ni ñun suñu réew dox na mel ni war a mel, ah, boo feebaree faju, am say droit ñu respecté ko, nga mën di liggéey di gagner, mais doo dem, doo immigré yi. Immigré selon lu tax mu bari, parce que réew mi moo am problème. Ñi fi ne sax dañ naan suñu yëgoon duñ toog Sénégal. Man ci laa bokk, su ma yëgoon du ma liggéey Sénégal. Su dem bu doon tey du ma liggéey Sénégal, parce que li ñu ma def fii duñ ma ko def ci benn réew. Bien que su ma demoon foofu étranger laa doon, mais laay doon, mais li ñu ma def Sénégal gi ma juddoo dëkk fi, duñ ñemewuñ ma ko def ci benn réew. Kon te man non, loolu ma constaté, moom lu ñu bari constaté. Boo gisee nit ñi di embarqué Embarqué bay embarqué seeni liir, embarqué seen ay màggat, ñuy dugg ci gaal yoo xam ni ñàkk visa moo tax ñuy dugg ci gaal yooyu ak risque yi ci nekk yëpp. Nga xam ne kon Sénégal neexul. Ku leen ni Sénégal neex na day wax lu ko neex. Sénégal neexul. Bu neexoon nit ñi du ñu dem, te ñi dem bokk bu ñu demee ba am ñëw, mais doo ci gis kenn ku rentré. Coow li bari bari du ñëw. Fee la ñuy toog rek naan Sénégal Sénégal, mais du ñëw. Loo leen mas a mënoo wax a wax ba ñëwaat fii di fi liggéey tant que defaruñu réew mi. Ñii nag comme jóg nañ ñi dañuy defar, ah buñ defaree yaakaar naa ne fii ak quelques années mbir mi réew mi dana changer. Su boobaa nit ñi danañ daw ñëw. Mais li ñu war a def mooy defar réew mi d'abord, defar suñu économie bi, defar suñu secteur yëpp, ba au moins ñi ciy liggéey man ci gis seen bopp. Ban secteur nga gis bu normal? Du commerce bi, du transport, du bay Ah.
Réew mi de instant bi féppee métti. Ma ni réew mi de instant bi féppee métti.
Fe du mais amul benn secteur boo xam ne mën nga ko gis dugg ci def sa xaalis génn, amul. Wax ma ko, amul.
D'accord.
Doo xam sax looy liggéey en fin de compte.
D'accord.
Voilà.
Alors waxtu bi jeex na. Amoon mbégte lool tey di la recevoir, Moustapha Tall, opérateur économique, importateur de riz fii ci réew Sénégal. Donc dikkaat nañu ak moom ci li nga xamante ni moo di dossier de justice mi, mais également attente ñu am ci régime bu yees bi, rawatina ci li nga xamante ni moom moo di jub jubal jubanti bi ñu woote. Di la bàyyi nga tàggatoo, le mot de la fin.
Waaw, ah di la gërëm rek, di la sant, di excuser wu ci ak ci wetu téléspectateurs yi, ndax quand même boo bëggee wax lu bari ci benn émission, lu bari di xel, lu bari di ñëw sa xel, da ngay bëgg a waxandoo wax lépp te mu xaju ci quoi. Ba tax na moo tax may warat di dem di dikkaat di bon, mais vraiment nañ ma comprendre, xam ne rek affaire bu ma dal dafa métti, liñ ma teg dafa métti, te it nag àq baaxul, te loolu rek mën na téye réew. Nañu fexe ba nit ñi ñu teg ñu leen di traité traitement bi ñu war a def, leen war a traité. Waaye nekk ci boppu réew rek jël nit ñi di ci def di leen def lu neex, loolu baaxul. Te loolu moo xewoon, moo fi amoon. Loolu la ñuy naan nag mu jeex, te am nañ yaakaar ni dana jeex ci ñi nga xam ni mooy régime bii fi nekk ni tey. Am na ci ñoom yaakaar lool, te yàlla buñ tas suñu yaakaar. Te it nag pare nañu pour jàppale leen pour ñu am ndam, parce que bu ñu amee ndam ñun ñëpp ñu am jàmm.
Tout à fait.
Waaw, lépp loo xam ne daal mën naa ko man sama wàllu bopp, lu man xam ne mën naa ko def pour réew mi mën a jëm ci, mën a dox ni mu war a doxee, danaa ko def. Parce que yi may def yëpp mën naa ko bañ a def, mën naa dem ci ban la jëm ci plateau télévision yi di wax, mais soo waxul duñu xam.
Mais il faut communiquer.
Il faut communiquer, moo tax may communiquer. Mais du bari wax, du soxor, du añaan, du leneen. Dama war a wax te réew mi kenn ëppale mu ci. Ma war a wax li ma war a wax pour que nit ñi mën a xam li xew, ba bu ëllëgee kenn duñ xaw ma woon.
Tout à fait.
Li nga xam nag moo ci moom moo am solo, mooy man yaakaaruma kenn ku dul yàlla. Yàlla rek laa yaakaar ni moom moo mën a régler sama problème, te yàlla moomu dis naa ko, te am naa yàqin dana ko régler, parce que man tooñu ma, te li ma war a def def naa ko sama digganteeg sama réew, sama digganteeg samay dëkkandoo, sama digganteeg sama famille, lépp lu ma war def naa ko ci côté boobu. Donc man li ma war def def naa ko, li ci des nag yàlla moo ko yore.
Et comment vous portez instant bi financièrement parlant?
Ah non, mais difficilement, je suis dans des difficultés, parce que ba ci dossier CBAO bi nga xam ni c'est un dossier boo xam ne banque bi dafa jël 2 milliards ci compte bi, comme ni ma ko doon waxee léegi, te àggul. Ay retrait de caisse yoo xam ni retrait de caisse la ñuy wax 20 millions, retrait de caisse 20 millions, benn journée nga jël trois retraits de caisse ci compte boo xam ni compte personnel la. Woo borom compte bi, laaj ko benn yoon ni ko ndax yaa chèque, yaa def chèque yi, te chèque yi man signé wu ma ko, kon kan moo jël xaalis bi? Te CBAO boobu moo nekkoon derrière le dossier.
Mais je veux dire actuellement.
Léegi nag ba ñu koy
àtte 2025 bi ñun ñu nekk nii, c'est-à-dire financièrement parlant, ça va?
Non, mais comment ça va? Non, xanaa y a de l'espoir ci dossier yi nga xam ne man moom laa am di ko topp, te wóor na ma ne yàlla moom man la àndal, parce que tooñu ma, ñi ma tooñoon ñëpp tey ñi ngi bëgg a dee. Bon, ba ci banque dossier boobu ma doon wax muy CBAO, ñu jël 20 milliards, 2 milliards sama compte, maa ngi leen doon laaj 20 milliards, te mooy yoon. Léegi dossier boobu ñoom première instance nee nañ banque bi deful dara comme nañ ko.
Non, je veux dire par là, ndax vous êtes toujours debout financièrement parlant, vous n'êtes pas en ruine?
Non, je ne suis pas en ruine. Non, je ne suis pas en ruine. Je ne suis pas en ruine parce que ruine moom c'est trop dire. Parce que su ma nekkoon en ruine du ma yor oto, su ma nekkoon en ruine du ma sol yére yu baax, su ma nekkoon en ruine du ma lekk am mes trois repas. Kon su ma nekkoon en ruine du ma aussi am ay kër. Donc mais affecté na ma quand même.
Oui, c'est normal.
Affecté na ma, te du ma tax a découragé, maa ngi continuer di xeex.
Te am naa yaakaar ni danaa génn ci
Incha Allah di nga ci génn te di nga ñëwaat fi ñu toog ci waxtaanaat ci, nga ni ma finalement.
Lépp rentré dans l'ordre.
Voilà.
Wallaay, amiin.
Am nañ ci yaakaar.
Amiin.
En tout cas, lii suñu wareef la, ñun Sénégal set askan bi lañ fi nekkal. Lépp lu nga xamante ni rek mérité na mu leer ci seen bopp, ngeen comprendre ko, dinañ fi dalal ñi nga xamante ni ñoom ñoo di les principaux concernés. Su ko defee ñoom ñu mën a expliquer seen bopp li nga xamante ni moo di dëgg-dëgg jafe-jafe bi nga xamante ni dund nañ ko. Donc tey sur ngeen Moustapha Tall ak ouvert fii suñu ay plateau, mu expliquer li nga xamante ni moo di jafe-jafe yi mu am avec la justice ak attente également yi mu am ci nguur bu yees bi. Di remercier également staff technique bi ma accompagné, Ismaïla moo nekkoon ci xarale gi, la rédaction. Yéen ñi safoo suñu ay programme, di leen jox dig daje incha Allah ci yeneen i plateau. Jërë ngeen.
Macha Allah.